Ndeysaan yonent bi balaa julli jàpp toog ci der di ñaan lu mu ñaan Yàlla may ko déggal ki lee jaara josaru naabe sangu jaam ñaa ngi xëyril wara bëgg naa la.
Jërë ngeen jëf, chers amis internautes yu Boustan ci Kanam TV. Gannaaw bañ leen nuyoo, ziar leen, am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen une deuxième fois ci seen këru bopp gii di BCK TV, Boustan ci Kanam TV. Comme ni ma ko faral di waxee, émission bi le moom mooy sunu deuxième numéro ci émission yi nga xamante ne maam ci jotaay yi nga xamante ne bi ñu ngi koy amal ci biir weeru koor gi ci seen këru bopp gi di BCK TV, di ci waxtaanee li nga xamante ne bi moom moo di tolluwaayu réew, waaye itam di ci waxtaanee mag ñu baax ñi, waaye aussi di ci waxtaanee li nga xamante ne bi moom moo di weeru koor, di ci ànd ak nag ay borom xam-xam ñi nga xamante ne bi jàpp nañu ne seeni xalaat màcc na jëmee ci li nga xamante ne bi moom la ñuy faral di bëgg di waxtaanee. Comme ni ma koy waxee souvent ci sunuy rencontre Boustan ci Kanam TV, li nga xamante ne bi moom mooy ay bëgg-bëggam rek, moom mooy ay bëgg-bëggam, ay bëgg-bëggi internetam, ay internetam, lépp loo xamante ne bi bëgg nañ ko, en tout cas ca lay dox saa su ne. Moo tax tey ñu andi leen ñaari kàngam, waaye itam ñaar ñoo xamante ne bi jàpp nañu ne dootuñu leen présenté ci li nga xamante ne moo di ci toile yi, parce que saa su ne ñu leen di gis ci télé yi, plateau yi, mbooleem ci li nga xamante ne bi moom moo di presse en ligne bi, ñuy amal ay waxtaan yu am solo, waaye itam di ko defee defin wu am solo aussi. Ñu am ci ki nga xamante ne bi mën naa ko wax Serigne Malick Gueye, di jàngkatu xasida. Moom jàpp naa ne sax du ma leen ko présenté, ndax fu ngeen déggee baatam xam ne kii Serigne Malick Gueye la, mu nekk jàngkatu xasida bu mag a mag, nekk jàngkatu xasida boo xamante ne bi bu jàngee rek, macha Allah, xol yi daal di tooy. Serigne Malick, balaa ñu door waxtaan wi, bon, ma bàyyi la nga nuyoo ñi nga xamante ne bi ñoo nekk di la seetaan actuellement.
Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Macha Allah, di ànd ak mbégte bu baax, di rafetluwaat mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete fii ci Boustan TV.
Très bien.
Di njabootu Serigne Saliou Mbacké. Di leen ñaanal tawféex ak taysiir, barke Cheikh Khadim.
Très bien.
Di siyaare yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal plateau bi. Waaye di profité di nuyu suñu ay waajur. Serigne Ibrahima Gueye Touba Daaru Sey ak soxna Ndeye Gueye Daaru Sey, dëkku Cheikh Jabel Sey. Di ñaanal xalifa Maam Thierno Ibrahima Faty mu yàgg fi loolu te wér, barke Cheikh Khadim.
Jërëjëf Serigne Mbaye Xasida. Ba tey ci invité yi am nañ ci, jàpp naa ne ndaanaan, waaye itam tey incha Allah plateau bi plateau bu spécial nar a doon, comme ni nu ko waxee, c'est-à-dire waxtaanee li nga xamante ne bi moom moo di weeru koor, waaye itam waxtaanee mag ñu baax ñi, waaye itam waxtaanee dëgg-dëgg li nga xamante ne bi moom moo di actualité. Actualité gu nekk nag jàpp naa ne am na ci lu ci diine l'islam wax. Kon jàpp naa actualité ñëpp ci mën a wax, du way politique ñi képp ñoo ci mën a wax. Ñu am ci suñu wet ki nga xamante ne bi moom moo di Serigne Malick Gueye, Serigne wala Serigne Mbaye Ndiaye, autant pour moi Serigne Mbaye Ndiaye, nekk waxtaankat, nekk koo xamante ne bi jàpp naa ne bu waxtaanee, wax naa ko tout à l'heure, xol yëpp daal di feex. Serigne Mbaye, ma bàyyi la nga nuyoog askan bi lay seetaan balaa ñoo door waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Tawil lana humrana saxix lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq ya Allahu. Mbokk yi, ngeen di siyaar bu baax a baax a baax, di am tawfiq si weeru koor gi.
Très bien.
Di leen baalu àq bu baax, di leen baalu àq si bis bu tedd bi. Di nuyu kilifa diina yëpp, di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. Naal li mu naal si yoonu maam yëpp, suñu borom dogal mu àggali ko.
Très bien.
Di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal mbokk taalibe yëpp ñu yàgg fi, maanaam di jégalu ñëpp, di baal àq ñëpp si weeru koor gi. Di amati tawféex si Boustan TV sa kanam. Di tuub bu wér a wér a wér si kàddu yi ñu yëkkati. Ñu ngeen ziar bu baax a baax, di am kontaan bu baax si plateau bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla nekk plateau bu Yàlla barkeel.
Amiin.
Incha Allah, te lépp ñu fi wax rek Yàlla na nekk loo xam ne day ak ngërëmal Sëñ Tuuba.
Amiin.
Ci barke Borom Tuuba.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbaye. Comme ni ñu ko waxee tout à l'heure rek, mel na ne xaw nañoo tardé, waaye jàpp naa ne itam koor gi teelu leen a jàpp, ndax waxtaan wi incha Allah dafa nar a neex. Te itam jàpp naa ne li ñu dikk internet yi moom mooy ñu nga jàngal leen jàng boo xamante ne bi, c'est-à-dire dafay spécial, comme ni ma ko waxee sànq, comme que plateau spécial dañu woote, lépp war a spécial. Waaw, kon nag jàpp naa ne moom tubaarkàlla dañuy def rek moom moo di dama lay bàyyi nga ubbi li nga xamante ne bi moom moo di jotaay bi ak ay xasida incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismillahi rahmani rahim. Ila al-ali bil muntaxa tawassuli. Alayhi xayru salawaatul mursali. Ila al-ali bil muntaxa tawassuli. Alayhi xayru salawaatul mursali. Anil ilaahi war rasuulu laa arom taawulan wali yaxuudu ma arom.
Macha Allah.
Billahi uzun ma bi rabbi wala ilaha illallah. Zalika fadlullahi nixmallahu rabbi wala ilaha illallah. Billahi uzun min jamil musiyaat wa huwa axizu bi kulli nasiyaat. Akrim bihi rabbana fi sandafakha li xayrina ma sana fandafakha. Law sukuri ba'da amdin sarmada wala yuwajjihu ilayya kamada. Liman ila siwaaya saaxa kamada. Hamdun wa shukrun biridaya sarmada. Huwa al-ilahu wa huwa ar-rahmanu wa huwa ar-rahimu minhu lil amaanu. Ma tawajjuhu layni li bila tawjihi shay'an minhu li wa qabila. Nafasa yatina li khayrillahu xatan wala ilaha illallah. Allahu rabbi sairan wa batina haysu akunu sadafain khatina. Allahu rabbi sairan wa batina haysu akunu sadafain khatina. Laysa li iblisa alayya min sabil yanxu li xayri abadan ma alxabil.
Macha Allah.
Saqawatu ila siwaaya tasido wali siwaaya man bi durrin rasadu. Yusuxu man lawal baraya kullama yusuni fi abadin musallima. Tarada min qablu tawajjal lahin ila siwaaya rabbi albaqi almuin.
Ndeysaan.
Abal ilahu an ulaqiya sa kama ma xam na jaminu sa. Nafal bala wal azab wan nakad wa khayrina wa kullu ma yufdi likat. Abal ilahu an yuwajihu al khadar.
Aw xayra ila shay'an min kadar laa yatawajjahu sawil udwaanu li abadan wa fustu bi ridwaanu radda sayatina li xayrillahu min qabli hasdin wa xababi baaxi jarra laina wal mafasidi ila xayri bila tawajul saila yusuq wal waidu wal xaaru ila siwaaya wal lixaaru ma lalaini bil makaidi ma ila siwaaya wal xalili xama.
Macha Allah.
Addi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf sëñ Malick, macha Allah, njàng mi day tubarkàlla kawe na lool sunu jot.
sëriñ bi
Waaw, di moom jàpp naa ne bu ko internet yi seetaane daañu sàkk ñu def ak yow émission spéciale, te xam naa ne sax ñoom duñ ko sàkk, ñoo koy njëkk a sàkk incha Allah, du ñàkk. Mais njàng mi ngay jàng, njàng la moo xam ne wala air bi sax laa bëgg a wax, yaa ko fental sa bopp wala looy roy la ci keneen?
Waa air bi nag luñ jëlee la ci Serigne Khadim Gueye.
Très bien.
Serigne Khadim Gueye Touba Darou Khoudoss moom kenn dootu ko présenté.
Waaw, macha Allah.
Waaw, ci moom la air bi bàyyi ko. Xam naa ne même jëmmi xasida bi sax mën naa ni ci moom laa ko jàppee.
Macha Allah, ndeysaan.
Di ko nafar.
Xasida gi nu mu tudd?
Xasida gi mu ngi tudd Ilal Ali bil Muntaxa Tawassuli.
Ilal Ali bil Muntaxa Tawassuli.
Xam naa jëwriñ dina leen ci leer.
Incha Allah daañu ci ñëwaat.
Waaye xasida gi neex na lool.
Macha Allah.
Te njàng mi ñu ko jàng sax, daanaka du ma faral di ko jàngee ni ndax milieu bi nekk ak yooyu.
Waaw, waaye daana gën a kii.
Waaye daana gën a dox nag.
Waaw. Dañ koy waajaat. Dañ koy waajaat, faaw ñu waajaat ko incha Allah. Incha Allah.
Am jàng daa war a am aj ba ca kaw.
Wallaahi.
Wàcce waat vraiment.
Yow ku la dégg, maanaam ku la dégg dégg sa baat naa xam ne yow sam njàng ca kaw rek lay tege.
Waaw, njàng mi dañ koo côté sax bu baax.
Faaw ñu décoder ko nag.
Incha Allah.
Faaw ñu décoder ko, bu ko defee gars yi mën a xam exactement fi nga mëne. Jàpp naa ne sax c'est pas une première ngay ñëw ci kër gi di fi def ay li nga xamante ne moo di ay jotaay, ay waxtaan. Jàpp naa ne ñoom xam nañ la bu baax, ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy baaxoo di suivre chaîne bi.
Ndeysaan. Ñu safoo ñu lool. Ñun tamit ñu safoo leen lool. Yàlla boole ñu, ñu bokk daanaka ay mbir.
Ndeysaan.
Waaw, kii wax ak kii wane vidéo yi, daanaka ñëpp benn lañ, kenn mënul dem bàyyi moroom.
Très bien, très bien.
Loolu boole waat na nag, waaye seen yitte rafet lool ak seen dund ak ñun. Looloo waral ñu ñëwaat. Ku ne xam na ne jànkat xasida yi.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Am na lu ñu leen bàkk.
Waaw, yaa noonu la sax, faaw mënut a ñàkk. Xasida moom boo koy jàng faaw nga, voilà, faaw nga nekk koo xamante ne bii tant que waxuñ la da ngaa osé gi demee noonu rek. Tubaarkàlla, faaw mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Macha Allah, jërëjëf. Daañu ñëwaat ci li nga xamante ne moo di yow ci biir waxtaan wi. Dañuy ñëw rek ci sëñ Mbaye. Ci sëñ Mbaye nag ñu ngi bu baax a baax ci toogaay bi. Bon, waxtaan wi dañ koy dooree ak li nga xamante ne bii moom moo di koor gi, ndax ci weeru koor la nekk, mënuñu waxtaan te commencé ko ci li nga xamante ne bi moo di weeru koor. Gis nañu actuellement wala guddi yi ñu toll weeru koor ni ko yoonu murid di dundalee, li ci Serigne Mountakha indi, maanaam innovation googu mu di almashrabu shafi minal manba'i shafi, nga xamante ne bi ngoon lay doon goo xamante ne bi dañuy yendoo jaamu sunu borom, jàng xasida, jàng alxuraan, waaye itam zikkar turu Yàlla wi ba waxtu ndogu jot, daal di ndogu nag, daal di wéyal li nga xamante ne bi moom moo di guddi gi. Loolu yow wan jàngat nga ci def?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin ala kulli haal, macha Allah, si xasida gi suñu mbokk taalibe bi nga xam ne doon na ko jàng loolu. Maanaam neex na loolu, macha Allah, ba nga xam ne ni neexaay foo ko nattu rek.
Wallaahi.
Maanaam weesu na ko, ndax xam man damaa gaaw a daanu. Waaw, moom damaa gaaw a jàll loolu. Te Xaadim Gueye muy roy day jàmbaar loolu. Di jàng jàng moo xam ne jàng mu dëggu la. Ndax xasida moom daanaka mooy lépp, ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne xasida yi mu ngi man ne maa ngi dëgg sama yàpp yaram bi di leen ko jox. Loolu la wax, nee na xasida yi, nee na lépp luy lor, nee na bu naree ñëw si man xasida yi ñoo ma koy daaxal. Kon xasida maanaam murid bu jàngul xasida portable amul piis la.
Wallaahi.
Doo woote kenn du la Waaw.
doo wuyu, wallaahi.
Kon nag maanaam xasida yi moom daa bokk ci lépp, maanaam juraayu murid moom xasida lañ ko war a tijjee. Waaw. Waaw, weeru koor moom macha Allah, laaj bi moom daanaka dañ koy gën a leeral rek. Dafa maanaam bu ñu waxee weeru koor rek, bu ñu waxee Sëñ Tuubaa wax weeru koor, waaye bu ñu waxee weeru koor wax Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa ak diggam ak weeru koor.
Weeru koor, ndax maam si yaay ma fa Lamp Baal Mouridine dafa waxoon ne ku amel nit bor mu faatu koy fay.
Ku amel nit bor
mu faatu koy fay.
Maanaam ab laaj la samp foofu.
Waaw, ku amel nit bor mu faatu koy fay. Ñu ne ndono la. Kii faatu ka doon la ñuy fay.
La ñuy fay, waaw.
Ko amel nit bor mu faatu, kan ngay fay? Ñu ne noonu la ka doon kooku ngay fay. Fu mu ne man mii boo ma amaloon bor war maa fay.
Waaw.
Ma jóge fi. Yàlla na yéex. Man ka may wutu kooku nga war a fay. Ndax kookoo ma doon.
Tabarkalla.
Rasulullah, waaw, loolu la wax ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo fi nekkoon. Te lislaam gi yëpp dañ koo ameel bor. Rasulullah mooy ki fi nekkoon, mooy ki nga xam ne mooy xaatimu nabiyina Wa imaamil mursalin.
wa imaamul mursalin.
Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatimu nabiyyin. Ko koy njool màkk.
Ndeysaan.
Moo fi nekkoon si lislaam gi. Te xam nga ne moom lislaam gi dañ koo ameel bor. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ko ameel njukkal de.
Ñëpp dañ koo ameel njukkal.
Wallaahi dañ ko war a fay.
Sëñ Maam Serigne Fall nag nee na Rasulullah jóge na fi. Sëñ Tuubaa ko wuutu. Nee na kuy fay na nga fay si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Tontu baa boobu.
Tontu googu, laaj googu mu samp, loolay tontu bi.
Waaw.
Kuy fay na nga fay.
Sëñ Bamba. Ndax moo ko wuutu, ndax moo ne lil Mustafa nawaytu. Maa ngi jot suñu tool xaraa way na Ahmadu.
Moom Serigne Touba.
Waaw, maay Rasulullah li fi bàyyi, maay ki koy yeesal.
Ndeysaan.
Tool bi daa bëri ay dëkk te maa ko war a yeesal. Du ma dellu ginnaaw, faale ma ku may lor, faale ma naaru góor, bëgguma jabar, bëgguma doom, du ma réer moo tax ne àddina. Rasulullah rek ma ñor.
Ci Yàlla.
Moo tax Maam Serigne Fall am dégg-dégg bi. Daan ne kuy fay, na nga fay si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul.
Ndeysaan.
Ndax moo taxoon en 1883 daan ne fal isaaraati takk fii. Jur kenn ñemewu koo wax. Fal isaaraati takk fii. Junj bi doy na.
Doy na.
Man mii ngeen di gis nii la Rasulullah doon junj sa màkk, man mii la maa ko wuutu, man la.
Waaw, loolu de kenn ñemewu ko woon wax ci yooyu jamono.
Kenn du ko wax. Moo tax suñu tool si koy ber bokku si.
Wallaahi.
Zaahiran wa baatinan, si nëbb ak lu feeñ.
Kenn du ko
Moo tax lépp lu baax mu si loxoom.
Moom Serigne Touba.
Waaw, lépp lu baax, Alxuraanu karim, weeru koor, xasaayit, xadiis, lépp lu baax, julleek woor ak lépp mu ngi si loxoom moom. Moo tax ba ma laajee si weeru koor dama si sawar ngir yaatal si lu baree bari. Kon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa ko wuutu si lu nëbb ak lu feeñ, si lépp, si doxin, si waxin, si jaamu Yàlla gi, ak si wéet gi, ak si baax gi, ak si laabir gi, ak mën a jëriñ doomu aadama yi. Bëri ay njariñ, di leen jariñ te doo leen lor. Xam si kii mànd si, jiitu leen, taxaw nekk leen. Doo toon te koo nga jéggal ko, tëddee njaaxanaay.
Moom Sëñ Tuubaa.
Waaw, mu ngoog.
Ndeysaan.
Looloo garaaw na, xam si kii mànd.
Maandu si, loolu la Maam Serigne Fall waxoon. Kon Sëñ Tuubaa dafa ñëw di taxaw guddi yi. Soxna Jaara xamal na ko yow mii li nga bëgg lu jafe la. Na ko fi nga teg sa tànk nii, gaa yu baax yi ñi nga xam ni yow ñoom ngay roy ngir bëgg àgg fa ñu àgg.
Waaw.
Ñoom daaw ñu nelaw guddi. Te boobu Sëñ Tuubaa damagul, dalagul baa. Sëñ Tuubaa bu mu déggee Soxna Jaara wax loolu la bàyyee nelaw guddi yi. Te boobu dalagul baa siin di taxaw guddi yi. Di taxaw noonu rek.
Góor Yàlla la.
Te jàngagul baa siin si zahir. Ndax Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ma xamal, ndax nee na loolu Yàlla xam ne ko, xamal ne xam naa ko. Sëñ Tuubaa ko wax de. Nee na xal la ma ñu laawul xal yi mi maay saa amil xulum. Nee na loolu Yàlla xam ne ko rek, xamal ne xam naa ko. Nee na loolu Yàlla xam ne ko, xamal ne man Ahmadu Bamba su ma ko bëggee xam rek xam ko. Nee na Yàlla ma xamal loolu. Kon mu ñëw taxaw guddi yi. Sëñ Tuubaa fu mu ne moom weeru koor mos na ñëw, ni mu daan ko teeroo dafa jéggi dayoo. Nga xam ne dañuy wax ne yaa xayra day ak yaasal bu saaraati. Sëñ Tuubaa nee na ñaari xasida bi ma koy bind si diggante bi lépp, maanaam xewlu ma si lu maanaam loo xam ne si cin la jóge, si cin bi mu nekkee si tukki.
Maanaam bi muy bind ñaari xasida.
Ñaari xasida yooyu noonu nga xam ne bii da ko bind si commencement koor gi, yaa xayra day, di ko teeru, di wax ne weeru koor gi yow kat, yow yaay ki nga xam ne bëgg naa la bëggub xol, xubu zaati, bëgg naa la bëggub xol. Yow yaay ki nga xam ne yaay sama wéttal, sopp naa la. Lépp lu ay mbébét wala lépp lu ay neen, yow weeru koor yaa ko dindi si man. Lépp loo xam ne nii amul ngërëmal Yàlla yaa ko dindi si man. Waaye yow yaay sama wéttal, sopp naa la. Lépp lu ay mbébét wala lépp lu ay neen, yow weeru koor yaa ko dindi si man. Lépp loo xam ne nii amul ngërëmal Yàlla yaa ko dindi si man. Waaye yow yaay weer bi nga xam ne yaa ñu andil laylatul xadir.
Ndeysaan.
Yaa ñu andil ay ngëneel. Gisoo ni mu ko wooyee fële si phase de lazina hafazu ala siyaam sahrin bi uxliqa baabul xiyaam. Mu ne yéen texe ngeen, yéen ñi xam ne yéen a ngi wér weeru koor. Sahrin bi uxliqa baabul iyaam, weer wi nga xam ne si leen tëjee bépp sikk, lépp loo xam ne nii buntub neen la wala lu mar doomu aadama, si weer wi dañ ko tëjee.
Mu ne yéen ñi koy wër.
Yéen ñi koy texe ngeen àdduna ak alaxira, am ngeen ngërëmal suñu borom. Yaraw na afdalul futuur fi xubóor, nee na nag ay ngëneel. Nee na yéen ñi nga xam ne yéen a ngi woor, yéen a ngi ndogu benn ndogu si timis gi. Waaye nee na am na beneen ndogu gu leen di xaar si biir bàmmeel. Ndekete kii woor am na beneen ndogu bu koy xaar si biir Waaw, yaraw na da ngeen gis afdalul futuur, gën gi ndogu fil xubóor, si biir bàmmeel.
bàmmeel. Allahu akbar.
Wa fil xiyaamati minal muhmil kabir, ak yowmal xiyaam jóge si Yàlla mi nga xam ne mooy al kabir, mooy aji mag ji, mooy aji woomal ji. Gis nga ni mu koy wooyee, sakartuhumullah ala sahri siyaam sa tadxulul jannata doona iyaam. Nee na sant ngeen si weeru koor, weer wi maanaam ñëw gi mu ñëw, nee na sant ngeen si Yàlla, waaye nag nee na àjjana ngeen jëm doona iyaam, lu amul sikki sàkk.
Ci loolu de la Cheikh Mountakha nekk di dëggal nii.
Moom lay dëggal, si laa jëmoon nii. Sëñ Muntaxa day ko doy waar. Ndax Sëñ Muntaxa Sëñ Basiiru Mbàkke mooy waajuram. Te sëñ Basiiru Mbàkke bu ñu ko waxee wax maam Siraay ma Fall. Te bu ñu waxee maam Siraay Fall wax koor. Damay ñëwaat ci koor kon ba tey rek.
Ndeysaan, te Cheikh Mountakha nag Baye Fall la.
Ku doy waar ba pare bëgg maam Siraay Fall di ko dund.
Loolu sax.
Gis nga ni mu koy dundalee nii, bu waxtu toog seen jotee mu toog jàpp ba sell, yor xasida yi, is bu tarxiyee ñëw di jàng xasida yi muy jolli. Mu sol lu weex, xeeñ lu neex, jàkkaarloog murit, alxuraan gi di jolli, xasida yi di jolli. Te loolu mooy li Yàlla bëgg.
Wallaahi.
Mooy di jàng alxuraan karim, di jàng xasida, di tagg Yàlla, di def ay salawaat, muxaddimaat di jóg, jës bu di jóg, maahib di jóg, xasida yi di jolli. Te ni mu koy doxee nii, noonu la maam doon ko doxee. Ni mu ko doon doxee nii, moom la wéy doon ko doxee sëñ Basiiru Mbàkke. Ndax sëñ Tuubaa ji la bëggoon. Sëñ Tuubaa dafa fonkoon xasida yi fonk goo xam ne nii, wax na yow mosaana woolu mag ñi sax ngir ñu jàng xasida yi. Kenn ba moo ñëwee mu ne dem leen ba suba, am fo dugg na ci. Dem leen ba suba, nekk leen ba suba, nekk leen ba suba, am fo dugg na ci. Bu la masaana woo pour nga ñëw jàng xasida rek, bu masaana muuñ, mu ne la nekkal ba suba. Sëñ Muntaxa foofu la nekk. Moo tax nee na si xasida yi rek lañ mën a xamee sëñ Tuubaa. Maanaam si lam ñu woo da see jiitu. Si lam ñu woo da see jiitu, si lam ñu woo da see nekk. Moo waral li ngay gis nii. Nga xam ne bu ñu waxee weeru koor rek sa xel day dem Tuubaa. Ndax nañ koy dundee si alxuraanu karim, nañ koy dundee si jaamu Yàlla, dañ koy dundalee si maanaam si dundal weeru koor. Dafa am lu ñuy dundal weeru koor. Ndax woor rek yomb na.
Waaw.
Ndax am ñoo xam dañuy woor di nelaw rek, wala di lekk rek, wala di def nangam ak nangam rek. Waaye weeru koor Sëñ Muntaxa na muy def ak na mu koy doxalee, amul benn dëkk bu ñu ko gis ñu ko bu koy doxalee nii.
Amu fi ci mboolem àddina bi.
Waaw, mooy dama leen, maa leen jiital, maa leen jiitu, waaye li ma leen jiital man dama see ne. Ndax bari na ko xam ne mën naa digal loo xam ne nekku si.
Nekku ci.
Te Alxuraan daa waxoon ne bu ngeen wax lu ngeen dul def, bu ngeen wax lu nekkul si yéen. Waaye Sëñ Muntaxa li muy digal ne da see nekk mooy yoonu siraatal mustaqiim. Moo tax mu waxoon ne su ngeen bañee juum da ngeen xool ci man.
Moo ci jiitu de.
Waaw, nee na bu ngeen bañee juum da ngeen xool ci man. Te Sëñ Tuubaa kat daa am fulla, fu ko waaye bi mu yem la foofu noonu. Kon moom maamam ni mu fonkoon weeru koor, moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, moom bu ñëwee foofu la teg tànkam. Foofu la teg tànkam mooy jàng Alxuraan ak digal nit ñi lu baax ak dox si lu baax ak jariñ doomu aadama yi. Ndax sax Sidé Baba dafa waxoon Sëñ Tuubaa sa gànnaar ne ko, mu ne naar yi, Sëñ Tuubaa mi xam naa sikkam, xam naa ayibam. Ñu ne ko ah Sidé Baba, li nga wax ni doy na waar de, Cheikh Ahmadou Bamba mi ñu xam ne bu mu fi ñëwee ba léegi nii gisuñu ko loolu mu jàng Alxuraan karim, dégg ko si dara. Mu ne xam naa sikkam, boo leen xëyee, boo leen ñëwee ma wax la lu mooy sikkam. Naar yëpp dajaloo yàkkam ci ndeysaan.
Ngir xam sikku Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw. Bañ ñëwee, Cheikh Sidé Baba jàkkaarloo xam ne mu leen waa ji bu nekkee am na sikk, ñaari kese mooy sikkam, mooy jàng Alxuraan ak jëriñ jaam ñi. Loolu arab di woowe azamu fi mahal sukri, mooy dama lay bëgg a tagg waaye damay ma ne ko la xas. Ma daal sëñ Malick moom baax na loolu, waaye jàng xas rek mooy erreur am.
Mooy erreur am.
Azamu fi mahal sukri. Gis nga noonu la def. Dana daan sëñ Tuubaa mii bu nekkee am na sikk, ñaari kay sikkam, jàng Alxuraan karim ak jëriñ jaam ñi.
Jëriñ jaam ñi, ndeysaan.
Waaw. Kon weeru koor yi Sëñ Tuubaa da koo téye. Ndax da si dund ay tartar. Ndax Sëñ Tuubaa nee na am na weeru koor woo xam ne nii bu ma nekkee ci àll bi, xaal laa dogee, xaaju xaal laa dogee ba koor gi jeex. Sëñ Tuubaa nee na weeru koor li may xamal ne ñëw na sax mooy damay takk weer yi, weer wu ñëw dama koy bind. Noonu laay def, di takk weer yi, di takk weer ba xam ne weeru koor ñëw na. Waaye nee na bu dul loolu ma xam ba xam weeru koor ñëw na wala ñëwul. Ndax fi ma nekk gisuma kuy wax olof. Ndax wéetaay. Kon fa mu daan wooree daa wuuteex ñun fi ñuy wooree. Fa mu la nekkoon doon fa jaamu Yàlla daa wuuteek ñun fi ñu nekkoon di jaamu Yàlla. Da doon fa wéetal boromam, gisul ko dégg olof, gisul ko dara. Koor sax danaan jot du gis ku mu jox asakay koor. Borom koor du ko gis ku mu ko jox.
Ni kooku talta dressé ci koor.
Waaw.
Ci ndogu.
Kon bu ñu waxee weeru koor na Sëñ Tuubaa moo ko moom. Loolu dafa leer nañ. Moo tax weeru koor mosaa ñëw da koy bind ay xës di ko way. Wax na Sëñ Tuubaa weeru koor mosaa na ñëw bay bëgg a dem, da ngay gis day mel ni ku sëngeem. Daan ne weeru xanaa dem ngi waaj. Ñu ne ko waaw Mbàkke, mu ne doy na waar de. Ñu ne ko waaw Mbàkke, mu ne doy na waar moos. Daal di def war ñëg jóg foto. Moom da ngay day mel ni ko am kii. Woor moom si la dëkk moom, bu dul weeru koor ak nangam ak nag, Sëñ Tuubaa moom weer yëpp lay woor. Lu dul jour yi xanaa ma woor. Da koy woor. Di taxaw guddi yi di woor ngoon, di taxaw guddi yi di woor ngoon. Moo tax Sëñ Muntaxa ni fi mu nekk nii rek, fa la war a ne.
foofu la Wallaahi.
Liñ koy ñaan mooy mu yàgg fi rek.
Amiin, amiin.
Waaye li muy def ni dafa neex si xol. Murit di jooy. Ñuy daaj ay daaj yu bees. Xol yi di dund. Ruux yi di dund. Ngay gis murit yi leen bëgg Tuubaa dem nga ñëw yi joxe ndogu yi. Da ngay xam ne Sëñ Tuubaa dafa am lu rëy si diine.
Dëgg la.
Li ne maam moom lislaam lu wér a wér la, du ay nangam, lu waaye làmb daj la. Lu waaye làmb daj la, lu waaye loo xam ne da koy gis, da koy xool gis ko, lu leer nañ la. Xoolal ni mu koy dundalee. Yor xës da moom toog di jàng ak as bi mu am nii si zahir. Toog jàng xës da, murit di jàng xës da, ñu daaj ay xës da yu ne.
Wallahi. Waaye itam ndax du, c'est-à-dire, Jafe-jafe yooyu mu doon jànkonteel ci addinaam, waaye tam ci li nga xamante ne bi moom moo di weeru koor, ndax du loolu la ko sunu borom fayee ba tey Touba képp ko fa wooree doo am jafe-jafe dokk? Ndax gis nañu Baay Faal yi ay tonni yàpp.
Waaw.
La ñuy jël di ko togg. Ay ginaar yu dul jeex par jour. Di ko yóbbu fa nga xamante ne bi moom dafa fa Cheikh Mamadou Mountakha. Mboolem ñi nekk Touba di ci jariñu, ndax du yooyu dafa bokk ci payoor yi nga xamante ne bi sunu borom fay na ko tey?
Waaw, loolu de moom moo am, ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne yem leen si man ndey ju barim soolaa.
Mu ne?
Yem leen si man ndey ju barim soolaa.
Yem leen ci man ndey ju barim soolaa.
Ndey ju barim soolaa. Te ku ma si nàmpal doo banne, doo muurle. Yem leen si man ndey ju barim soolaa, te ku ma si doo muurle, doo loolu ñuy wax banne xiiban du la dal.
nàmpal Waaw, du la dal.
Loolu la wax. Daal damaa mën a fay taragal bor. Damaa mën a fay taragal bor.
Taragal bor, waaw.
Damaa mën a fay taragal bor. Kon loolu waral Sëñ Tuubaa lépp lu ko waaye lebal si lu baax di nga ko gis. Ndax Yàlla moo ko fay. Moo tax mu ne Yàlla damaa jox lépp, jëlaat lépp téye ko. Ne ma Ahmadou Bamba, ni nga may laajee moo neex. Ni nga may laajee moo ma neex. Façon way ni may way moo ma neex. Moo tax Yàlla damaa jox lépp, jëlaat lépp. Kon dafa liggéey Yàlla ba Yàlla gërëm ko. Moo tax mu ne Yàlla gërëm na ma, Yonent bi saa sallam gërëm na ma, kon ku ma gërëmul yow la.
Wallaahi.
Moo tax mu ne radiya sibtoo Tijaani, alay rituwaani mu bijir jaani, radiya sibtoo Jeylaani. Waaw, waaw, yëpp wax ko.
Waaw.
Radiya ne xulafaalu arba wa sirtal muhadda minal murba. Omar, Ousmane, Ali ak Babacar ñëpp gërëm nañ ma. Kon ku ma gërëmul yaa xam. Kon Yàlla gërëm na ma, fay na ma fay goo xam ne nii, nee na li ngeen gis nii, xéewal li ngeen gis nii yëpp, nee na mën a boo koy togg saxaar sax suy jollee loolu la, waaye nee na xéewal gaa ngi yomal xam dema nag. Kon li nga wax ni moo si am, lu si ki nga xam ne nekkoon na si àll bi di ko daj coono yooyu moo waral lii. Yàlla da ko koo fayee.
Da koo fayee.
Te lu ñuy gën a dem daraja ci tox loolu, lu ñuy gën a dem muy gën a kawe. Lu ñuy gën a dem teraanga gi di gën a jolli, ndax du amul yem waay.
Wallaahi, wallaahi, chaque année muy gën a yokk.
Muy gën a dem, ndax nee na man sama tey gu ne day gàccal sama démb.
Ndeysaan.
Ndax damaa liggéeyal Yàlla ba mu gërëm ma. Moo tax bi mu wàccee si waa xam sa Dakar fii, dafa wax maam Cheikh Anta ne ko, Cheikh Anta, dellul ginnaaw. Ne ko dellul ginnaaw. Fi ma jaar yëpp jaaraat, jaar fa. Du la nettali lenn loo xam ne nii boo ko, maam yow bu ñu la ko nettalee rek nga rus. Sëñ Tuubaa ne ko loolu doo ko dégg mukk.
Wallaahi.
Ne ko jaar leen fi ma jaaraatoon.
Ndeysaan.
Dafa nekk di wéetal boroomam. Nee na fii si maa yoon bi, Sëñ Tuubaa ne maa yoon bu ñu fa wàccee. Nee na wéet naa wéet goo xam ne nii dama mel ni am néew buñ tàbbeel si biir bàmmeel, ay no mbokkam wan ko ginnaaw.
Wallaahi, ndeysaan.
Mu nekk fa di woor. Sànq wax naa la si biir wax ji ne la, am na koor goo xam ne nii ba koor gi jeex.
Waaw.
Xaaj, xaal buñ xaaj.
Xaalub xaaj la
Chaque, waaw, nga xam ne chaque weer day capp. Am na koor goo xam ne nii day jël si garab gu ñuy wax siwat. Bu daggee si garab bi daal di muucu, bu muucoo ba ndox mi jeex mu sànni. Kon kii kooram mën ñu ko tëkkale genn koor.
Wallaahi, wallaahi.
Ci àddina nag ba mu daj nag.
Mënta ne.
Ndax kenn ku ne sa koor bu taree benn fan lay tar nii rek, te lu mu tar tar ndogu di nga am loo ndogu. Waaye kii war wéeru lumb du am lu mu ndogoo.
Du am lu mu ndogoo.
Du gis Du gis dara loo xam ne nii mën na koo dimbali.
te du gis fu mu ko jëlee.
Du toog, du xéwaloo loo xam ne si cin la jóge. Kon teraanga gii ni boo ko gisee, xam nga ne am na yeneen teraanga yu war a ñëw yu baree bari. Yaram na afdalul fotoor, da ngeen gis gën gi ndogu. Te Tuubaa ko fa nekk da ngeen gis gën gi ndogu. Ndax borom li mu daj la.
Takkusaanu Tuubaa rek.
Leneen la. Jar naa daw ba dee.
Comme Firdawsi.
Waaw, foo tourné xéwal di jolli.
Waaw, déw ma Firdawsi de, waaye xam naa ne benn la de.
Waaw, soriwu ko de.
Benn la.
Xoolal, Sëñ Tuubaa dafa wax ne yomal xiyaam fi muy amee bis penc ak Bawol jarta soo ji daal.
Mu ne?
Sëñ Tuubaa ne bis penc fi muy am.
Waaw.
Ak jumaa ji.
Ak jumaa ji.
Nee na diggante boobu jarul soli daal. Maam si ay waxal lam Baay Muridiina fañ ko denc. Dafa ànd ak Sëñ Abdourahmane Lo wóole reem.
Baay bu góor ñi.
Daal ne Sëñ Abdourahmane Lo, dégg nga li garab gi wax? Sëñ Abdourahmane Lo waru leeram la woon de, waayam la woon de. Sëñ Abdourahmane Lo ne ko Ibrahima Fall, yaa fi dégg ay waxi garab, waaye man dégg bu fi ay wax ak garab. Maam Cheikh nag da ngay wax rek Abdourahmane, dégg nga li garab gi wax? Garab gi nee na fii mooy sama barab. Fu ma wàccee fi lañ may denc. Barab Sëñ Bamba ngi ne le. Bu yomal xiyaamee ko Yàlla fay ay yiw, diggante bi la koy fay.
Diggante bi, diggante barabam ak barabu Cheikh Bamba. Loolu de aw secret la moom.
Moo tax Firdawsi ko dama koy dëggal. Bu si dellu ginnaaw de, lu wér a wér la.
Maanaam diggante barabu Cheikh Bamba ak barabu Maam Cheikh.
Sëñ Saliou Mbacke daa fa sol ay dàll. Da ko war maa loolu. Ku xam dafa sol ay dàll.
Loolu laa bëggoon wax sax. Très bien.
Sëñ Saliou Mbacke daa fa sol ay dàll ci diggante boobu.
Ku xam dafa sol ay dàll. Maam Cheikh Fall nee na yomal xiyaam ko Yàlla fay ay yiw, diggante boobu la koy fayee.
Li dañ ko war a xam nag.
Waaw, dafa war a leer. Touba mooy texe. Sëñ Tuubaa nee na Touba gi maa ngi ko jëlee si Touba gu mag ga fële àjjana, garab gu mag googu. Te yomal xiyaam garab googu ñëpp lay berneel. Ay bànqaas la yoo xam day téye tiim kër yi ñëpp. Ku ne mu defal la ay xéewal.
Loolu kay firnde ji leer na, ndax Touba rek ci ngay gis dëkk goo xamante ne bii doo fa gis, doo dox ba gis fa cigarette.
Waaw.
Doo fa gis Jigéen ji sol tubéy.
Fa dul Touba am na église. Fa dul Touba am na église. Fa dul Touba am na taxaw taal cigarette. Fa dul Touba am na kottu jigéen. Fa dul Touba am na boppu neen. Fa dul Touba am na jigéen gu dangal romb la.
Waaw.
Waaw, lu am la, lu am la.
Ñaan dañ koo ñege. Moom bi fa nekkee dañu ko dafa nga génn ngir nattu yi man dafaa fekk. Mais nattu du la fekk biir Touba. Loolu tax mu dem Mbàkke Baari Jolof. Kon nekk la mën a mel, dëkkub diine la. Wajal ilaahi maskani Touba abad. Samiha jaay xëy man abad.
Ndeysaan, ndeysaan, waxtaan wi neex na de, sëñ Malick.
Waaw, waxtaan li ma ci Moom da ciy dugal sama waay.
Def ci dara. Ndeysaan.
Moom da ciy dugal Cheikh Ibra.
Waaw, Cheikh Ibra. Daañu ci ñëw.
Te Cheikh Ibra ji mu ci dugal.
Cheikh Ibra, diggante Cheikh Ibra ak koor.
Waaw.
Daañu ci ñëw.
Loolu moo doy waar.
Daañu ci ñëw.
Loolu moo doy waar.
Daañu ci ñëw. Yow yokkal ñu ci as lëf ci suukar. Ndax waxtaan ni suukar nañ ko ba pare, ñu ñëw ci diggante Cheikh Ibra ak koor, incha Allah.
Hamdi wa sukuri liman kulli bi xisaara.
Ci.
Loori dan doona suxtin hinda sarsara.
Waaw, waaw.
Hamdi wa sukuri liman kulli bi sara.
Waaw góor.
La xoori dan doona suxtin hinda sarsara.
Ndeysaan.
Lawozana i waridwaani bila siqatin. Musxadali min banni daymaan ansara. Lillahi kulli lada abara makramatun. Min artar wa fiha jama man sara.
Allahu akbar.
Inna allazina ila sarsara qad qasadu. Siyaratil farxu daarayni aw sara. Inna allazina ila sarsara qad qasadu.
Waaw.
Siyaratil farxu daarayni aw sara.
Yow góor.
Inna allazina ila sarsara qad qasadu.
Ndeysaan.
Siyaratil farxu daarayni aw sara.
Yow góor, ndeysaan.
Nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fataba xaladi. Ala allazi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi. Bi ali wa sahbi wal xumadi. Salaatu sil arsil azim samadi.
Ndeysaan.
Bi ali wa sahbi wal xumadi.
Ci.
Salaatu zil arsil azimi samadi.
Lii de loo ci dolli mu nekk aljana. Lii loo ci dolli rek, loo ci dolli rek mu nekk aljana.
Waaw.
Macha Allah, jotaay bi am na solo lool, macha Allah. Tout à l'heure, sëñ Mbaye, maa ngi lay junj ne du ñàkk Serigne Touba, jafe-jafe bi naan jànkuwanteel ci li nga xamante ne moo di ci biir weeru koor yi, moom la ko suñu borom fayee ci, bokk na ci laa mën a wax ñi nga xamante ne bii moom moo di li Baye Fall yi def ci weeru koor, mu di togg ay ndogu, di rey ay gàtt, di rey ay nag, ay giléem, saa su ne, chaque jour di ci rey plus de, c'est-à-dire ay centaines, mu doon loo xamante ne bii maanaam lu àddina di xool, lu àddina di yéemu la. Te mu say mu doon loo xamante ne lu kenn mënta xam ne, lu kenn mënta expliquer la, ndax alal la joo xamante ne bi mën naa wax ne buñ ko doon xayma ay milliards et des milliards la. Tey jii buñ ne woon lii peut-être Serigne Touba mën na ko, wala ñenn ci njabootu Serigne Touba mën nañ ko, tey ñu baree ba naan lu mënul nekk la. Ñëwal ñu ci digg Cheikh Ibrahima Fall ak weeru koor, c'est-à-dire lan mooy origine bi, fan la jógee joxu ndogu li ba tey mu agsi fii mu agsi ba tey, kenn ku nekk, ku nekk Baye Fall ak ku doonul Baye Fall di rêver bés ñëw nga yenu bool dem fa nga xamante ne bii moom moo di fa jóge kër Cheikh Ibra dem fa jëm fa jumaay Tuubaa, fa Cheikh Mountakha, ngir mën ko jox li nga xamante ne bii moo di ndogu.
Waaw, macha Allah.
Lan mooy origine yi?
Ndeysaan, kontaan nañ bu baax a baax. Maam Serigne Fall moom boo ñu ci laajee rek dañuy am kontaante. Ndax mooy baabul muridiina.
Wallaahi.
Mooy buntub yoon wi.
Wallaahi, buntub yoon wi de, wallaahi.
Macha Allah, suñu waa ji jàng na ñaari xasida yu am solo. Xam di wa sukri man. Xasida gu doy waar gu neex.
Waaw, muy Sarsara.
Nafaxaan yi tamit muy xasida gu gàtt waaye si zahir, waaye xasida gu yéeme. Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon. Waaye maam Serigne Fall li nga wax nii moo si am. Day ku doy waar koo xam ne nii Sëñ Tuubaa rek ko am.
Wallaahi.
Day koo xam ne nii Sëñ Tuubaa bu ñëwul woon jamono mën naa yëf jamono. Maam Serigne Fall ba Sëñ Tuubaa ñëwul woon jamono, maam Serigne Fall mën naa yëf jamono. Ñi ngay dégg ñuy kii nii yëpp maam Serigne Fall du seen morom. Déedéet, ku doy waar la koo xam ne nii Sëñ Tuubaa rek ko am. Maanaam Sëñ Tuubaa rek moo mën a ne sëriñam. Sëñ Tuubaa rek ko mën a yilif. Ndogal nag day ndigal loo xam ne Sëñ Tuubaa moo wóolu woon maam Cheikh. Ko damaa am gan. Te gan gi damaa bëgg ñu teral ma ko, te gan gi dama kaa fonk loolu. Loolu kese la ko wax. Waaye nee ko gan gi gan lu mu doon. Waaye maam Cheikh Fall dégg gi mu dégg Sëñ Tuubaa ak xam gi mu ko xam moo waral dana ah Sëñ Bamba sama waaju baax ja weeru koor lay wax. Kon loolu ndigal la.
Wallaahi.
Kon ndigal la si am. Ndax sëñ Bay Jaxate dafa waxoon ne lu dul ndigal amul njariñ.
Amul njariñ.
Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam. Soo bëggatee lenn njariñ sëb sëriñ jox koy njariñ, sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam. Jëfoo te bëgg a am lu ne, doxoo te bëgg a raw ku ne, sonnoo te bëgg a gën ku ne, du maanaam nangoo ko xam. Loolu sëñ Bay Jaxate wax. Soo bëggee am dara, da ngay fekk fa am dara nga def fa dara.
Def fa dara.
Soo fa jógee jaarale fa dara, ku la gis xam ne yaa ngi ak dara, koo gis mën koo defal dara. Waaye boo fekkee fa amul dara, boo fa jógee doo fa jaarale dara.
Ah, fii di dafa am dara moom.
Ku la gis day xam ne yoroo dara.
Waaw.
Koo gis doo ko mën a defal dara.
Yéen yéen gis xam ne ay lëfa ngi ci yéen.
Waaw, te Sëñ Tuubaa mooy borom dara.
Yaatu sax.
Waaw, maam Cheikh Fall loolu la xam na. Kon maam Cheikh Fall ci am ndigal. Wax nañ am na wér koo xam ne maam Cheikh Fall dafa am dugg te amul ndawal lu mu ci def. Am naa bi jógee gànnaar, jor gëlee moom ñëw. Maam Cheikh Fall toog loolu xaw a jaaxle loolu. Di xool naar yi ba yàgg. Ndax moom naar dañ ko soppoon loolu. Ndax maam Cheikh Fall daa amul lu ñuy rëy ba. Leer daa nekkoon si moom, da koy gis bëgg ko, mu amoon xorom loolu. Loolu si Ibrahima Thiam ko leeral. Wax na maam Cheikh Fall di xool naar ba yàgg nekk naar, damaa yor ndugg te bëgg ndawal lu ma ci def mu jëm Sëñ Bamba ci ndogu yi. Waaye wax nañu naar bi ne ko man de yow wóolu naa la, lebal naa la gëléem gi. Wax nañu ñu tong tongal gëléem gi defar ko, ndawal li commencé ñu togg xéewal yi. Waaye wax nañu gëléem gi lu ñu koy tong tongalee laa ñu ko yeesal, laa ñoo pare rek addi ji commencé jolli. Nit ñi jógee fa di ko siyaar si di andi maam Cheikh Fall addi. Waaye wax nañu maam Cheikh keroog lu ñu koy andi la koy ëmb si yére yi. Daal di gëstu na Ibrahima Thiam, a doom yaaram mbay, ana naar, ñu ko naar nga sa ginnaaw, mu ne jor leen ko addiyee ci. Wax nañu noonu la koy jàppee di ko jàppee ba wax nañu naar bi keroog li mu waxoon maam Cheikh Fall dem na ba ëpp. Wax nañu xaay bi da koo ëmb, mu ne xaama gaaw dem, ndax xam naa ne maam Cheikh li ma jox ëpp na, te xam naa ne bu déplacé woo tuuti rek waa kër mën nañ maa fitnaal daw dem. Maam Cheikh Fall continue di gestu rek ne yaaram mbay, ah doom ana naar, ne ko naar bi dem na bu yàgg, mu ne fii ba jant buy soow lu fi ñëw mooy borom, ndax daa jaayanteeg man, ma jaayanteeg borom baraag.
Allahu akbar. Moom maam Cheikh.
Waaw, kon da si am ndigal. Moo tax wax nañu bu masaan di togg ay ndogal.
Waaw.
Di togg ndogu yi. Fële na la si maanaam kër Cheikh Njaaréem. Kër gu mag sa gannaaw kër Cheikh. Kër gu doy waar la, fa la bagage yu bari nekk. Kër Cheikh dem naa ba foofu.
Dem naa fa.
Kër Cheikh. Wax na bu masaan togg ndogu yi day dem fa saxaar si jëm mu dem toog si saxaar si.
Moom maam Cheikh Ibrahima.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Labbal muy
Wax na doomam ñu daw ji seen laal laal danaa ko wax naan ko ah bàyyi saxaar si day ko maytu. Mu ne ko laal la, xanaa xamoo saxaar si day dindi ay bàkkaar, xanaa xamoo ne doom saxaar si day dindi ak ràgg. Ah doom saxaar si boo ko xamoon di nga ñëw toog sama wet gii. Wax na maam Cheikh daan wax loolu noonu. Moo tax nee na saa am na mag mu ko waxoon ne ko maam Cheikh waa sa ndogu yi ngay jël sëñ Bamba nag te doo woor nag. Moo tax bu ñu laajee maam Cheikh, am ku laajoon maam Cheikh Fall ndax daan na woor, am mag mu ko wax ne ko bala ngaa laaj maam Cheikh ndax daan na woor, laajal ba xam mas nañ koo gis muy xéewal.
Moom maam Cheikh Ibrahima.
Waaw, ndax mas nañ koo gis muy xéewal.
Kon maam Cheikh ci woorkat yi mag yi la bokkoon.
Ah, ku doyoon waar la. Maam Cheikh Fall dafa waxoon ne garab bu sutul doo mën a may ker yii da si yi jaamu yàlla yi yaay def da si jiitu, da si yàgg dem ba nekk si. Dem ba am lu wan ko leneen nag, loolu waral mu ba arrêté mu doog koo def. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall jaamu yàlla yi ak alxuraan yi ak julli yi da see ne moo tax ne maam Cheikh Anta bu muy defar këram bi kër gi yeesee da ko wax ne ko maam Cheikh damaa bëgg nga ñëw léemu ma kër gi. Waaye wax ne maam Cheikh bi mu ñëwee daa kaabar ñaar raak de tey de kër gi lu ma gën a def laa koy léemu mooy julli. Waaye wax ne bu mu sëlmalee dina ah doom kañ laa koy man, koo xam ne saa bu kaabaree wàllu yeexul ba zamaan tiim la di la biiw, ah doom kañ laa koy man. Kon maam Cheikh Fall mag moom bu mu ko laajee ne ko maam Cheikh sa ndogu yi, mu ne doom bindal ndogu, wax nañu mag moom bind ndogu.
Waaw.
Mu ne ko xool ko, mu xool ko, mu ne ko keef la ak deel ak asaxeer. Mu ne ko déet, waaw maam Cheikh bind loo mag moom bind ndogu.
Bind ndogu.
Waaw.
Mu ne ko keef la Deel ak asaxeer, waaw.
ak deel ak asaxeer. Maam Cheikh Fall ne ko adar ko. Asaxeer ñaata la? Mu ne ko 5. Mu ne ko deel, mu ne ko 4. Mu ne ko keef, mu ne ko 20, boole ko andil 4 ak 5 ak 20, lu mu lay jox? Calculé leen ko yéen, bàyyi naa leen ko yéen, calculé leen loolu. Ah, 4 5
Maanaam 4 5 muy 9, muy 9, muy 39, muy 29 laa bëgg a wax.
Maam Cheikh Fall ne saa bu mu jëlee sama ndogu jox ko sëñ Bamba dina am 29 kor yu nangu.
Allahu akbar.
Saa yu ma jegee jëlee sama ndogu yi jox ko Sëñ Bamba, dina am 29 koor yu ma nangu.
dina am 29 yu ma Yu nangu, yu ma Yàlla Te ne benn ngeen am ñu xool ba xam ne dina nangu wala du nangu.
yu nangu.
Kooku xamuñu ko, ko xool baabullahi am ngay ngërëm, am ngay dërëm, ko say dërëm jëndee ngërëm.
Babul
Loo mas a am tabal këram ay li nga daan joxe, jox nga ko addiyee gëlëm yu safe nguru safe koom soldat sa yaa joxe si doom fa fa am nag taxe. Sa ndaw danaan dem ba Gabon di yóbbu ay saako yorom, di yor ay gaal yore ba mu doon ci dafa muy maxe. Yaa xam sëriñ bi, yaa xarañ, daaw wér ab sëriñ baajo bi yaa bëri jëriñ waa du yàgg nga naxe. Koo koy baabullahi baabul akbar, woyof tol dis gan di jàmbaar, jàpp góor yóbbu na waaye soo koy leer jafe. Bokk ci dañ koo ber.
Xoolal si njaboot yi dem rek.
Man sakka fi Ibrahima Fall wa fi tarxiti kamal lami tubi si daal yara xasama sa nakar. Naar bi dafa wax ne maam Cheikh Fall ku ko sikki sàkk ne muy doxee ak yoonam wii, nee na boo ko tuubul boo dee dem jahannam.
Ku wax loolu?
Benn naar bu xonk cur.
Koo xam ne
nee na maam Cheikh Fall képp ku sikki sàkk naar bu xonk Du nit ku ñuul moo wax loolu ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
moo wax lu mel. Gëstu maam Cheikh ba xam ko wax lu mel.
Nee na képp ko dingat boo ko tuubul boo dee dem jahannam.
Képp ku digat maam Cheikh boo ko tuubul boo dee dem jahannam.
Dem safara.
Lii ab naar ko wax.
Naar bu xonk cur.
Xonk cur dee ko wax.
Sëñ Tuubaa dafa wax ne seytaane ñoo nee na safara ñëw na si man. Waaye bi mu ñëwee si man, lenn rek laa ko jox ne ko képp kuy dingat maam Cheikh Fall am nga wàll si moom. Moo tax ndogul da si am ndigal. Moo tax ndogul da si am ndigal lu rëy. Moo tax war nañu maam Cheikh weeru koor mos na ñëw nga xam ne kii ku fonk weeru koor la, ku fonk ndigal la. Ndax doy na si kéemaan mooy ndogul yi fu mu ne Baye Fall togg gi ñu koy togg nii, kenn amu si droit mot ci.
Togg ay
Ndax maam Cheikh Fall nee na boo si coppatee dara, nee na boo, waaw, nee na boo si coppatee dara, boo si coppatee dara.
Waaw.
Nee na dafa mel ni ay desin nga joxe. Duñ laal si ndawal li, duñ laal si nag wi, duñ laal si ginaar, dara duñ ko si laal. Ndax nee na boo si laalee dara dafa nduróol ne ay desin nga joxe. Moom foofu la gisee. Te Rasulullah waxoon na ne képp ku woor nga joxe, nee na képp ku woor nga jox ko mu ndogu.
Waaw.
Nee na loolu rëy gi mu rëy yiw yi kenn mënu koo natt fenn. Nee na kooku woor ëppale aw yoon. Nee na loolu kenn xamul li tuyaaba bu mu toll. Léegi maam Cheikh Fall boobu baax léegi nii ñaar la jox ñi ay nit ñu ndogu ñu woor. Bu pare sax si
Ibrahima Fall addiya yaa ko mën a bay di ko joxe te soxla woo ci dara. Cheikh Ibra yaa tax nu texe.
Ndeysaan.
Cheikh Ibrahima Fall addiya yaa ko mën a bay di ko joxe te soxla woo ci dara. Cheikh Ibra Fall yaa tax nu texe. Amaana waay weddi ko ngir aw jàngam. Te ku ko sut jébbalu li doy naa gëm. Iyaaka yow rek a feeñal xar baax. Boole gëneel yépp te sol lu nuy daax yow Faal.
Sidi Ibrahima.
Am nga ngërëm lu la neex a neex Yàlla te neex Rasuulu alayhi salaam. Cheikh Ibrahima Fall raw nga rijaalu laay yay rawante. Te pays Yàlla ya dañuy jëkkante yow Faal.
Ndeysaan.
Ate ya doo ca bokk yàgg sa waa kër. Nanga nu co boole lem du feewoog suukar. Cheikh Ibrahima Fall mi am Yàlla mu gën am leneen lu dul moom. Moo tax nga am Yàlla ba andil nu ay koom yow Faal.
Waaw.
Ramu ma ramu kuy jullit jàmbaar nga. Àgg nga àggale ñu bàjj bi mbër nga yow Faal. Rafet nga jëf tayit seli yéene xam naa. Cheikh Ibra Fall waaju la xam tabbi ëllëg aljana.
Jërëjëf.
Raw nga rijaalu laa waay yay fanaane. Ca pays Yàlla yay durus xuraani.
Waaw, jar na ko, maam Cheikh, jar na ko. Tubaarkàlla, macha Allah.
Mooy baabullahi baabul akbaru baabul janna.
Wallaahi.
Woyof tol dis gan di jàmbaar.
Ndeysaan.
Kooku moo waxoon ne bu yomal xiyaamee téyante ay mbubuy baat dina fa bari.
Waaw.
Maam Cheikh Fall loolu la wax.
Téewante
Ay mbubuy baat dina fa bari.
Am na lu waral loolu?
Alxuraan dafa waxoon ne yawma tarawnahaa tazhalu kullu murdi'atin ammaa arda'at wa tada'u kullu zaatin hamlin hamlahaa wa tara naasa sukaaraa wa maa hum bi sukaaraa walaakinna azaaba llaahi shadiid. Alxuraan dafa waxoon ne bu yomal xiyaamee mbugal mi day tar ba da ngay gis doomu aadama dañuy mel ni ku màndi di kay di kay.
Waaw.
Waaye Yàlla nee na màndiwuñu de, nee na mbugal mee tar. Nee na dañuy teg diir rek, waaye nee na dara dalu leen.
Mbugal maa tar.
Nee na mbugal mee tar rek. Waaye Cheikh Fall nee na yomal xiyaam ku ma xool ne ma waa kii du maam Cheikh Fall, man la àddoom man la day firi, damay firi sama daraa ji.
Waaw waaw Fall.
Yaaram Mbay la ko waxoon. Ne ko ngeen nekk ngeen ma xool ni ma mel nii, man suuf du ma lekk. Ni ma mel nii laay dekkee yomal xiyaam. Ku ma xool ne ma kii du Ibrahima Fall, man la àddoom man a. Te ne bu yomal xiyaamee sëñ Bamba dina ñëw, sëñ Bamba dina ñëw, dinaa ñëw. Te sëñ Bamba bu ñëwee Rasulullah dina ko jox ndigal. Sëñ Tuubaa kekk la waxoon ne bu yomal xiyaamee dama naan Rasulullah sax antal karimu anal xadimu daran udimu. Nee na ma jox ma caabi, ku ma joxul doo am. Waaw, sëñ Musaa Ka ba mu koy way da koo wax ne ko xamal ne koo joxul doo am. Nee na ko yow sëñ Tuubaa, Maa ngi si maam Cheikh Fall damay ñëwaat de.
koo joxul du am. Waaw.
Damay ñam fii rek. Nee na koo joxul du am. Képp koo fi gis mu am, yaa tax mu am loolee mu am, amal nu yaa am te tebe. Loolu la ko wax.
Si la jooju wax.
Kon maam Cheikh Fall kattanam ki mu doon kenn mënu koo xam.
Wallaahi.
Te lépp tegu ci ndigal. Moo tax mu ne la ndogu lu ndigal la.
Waaw.
Te ndigal Sëñ Bamba bokk ak ndigal leneen. Foofu ne kii tegu ci ndigal ak ki tegul ci ndigal, moom ñaar mënuñoo bokk ci leen. Maam Cheikh Fall lépp lu muy jëf ndigal la. Wax ne Sëñ Tuubaa mës ta jëf dara wala muy liggéeylu dara te du tudd maam Cheikh. Wax ne bu la masaan di la liggéeyloo dara sax, danaa la bu ma ne bu nekkee mën naa mel ni.
Waaw.
Maanaam daray maam Cheikh Fall googu. Maanaam dina si tudd maam Cheikh. Moo tax mu ne maam Cheikh Fall xam nga sànni bu fa xaawee ko ba yóbbal xiyaam du laal suuf.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa dafa ma ko laax sori na.
Wallaahi.
Moo tax sëñ ma jóg paxa ki mu doon.
Waaw.
Sultaanul xaarifin si ragal Yàlla ak si jaamu Yàlla. Dana bu yóbbal xiyaamee maam Cheikh Fall na nga yëkkat sa loxo bu tedd bii rek ne Ibrahima Fall sama xarit la. Nee na loolu doy na ma. Nee na li ma woor ak li ma jaamu Yàlla ak li ma jàng Alxuraan nañ ko doxante ko fële. Kon bu ñu waxee maam Cheikh Fall dañuy wax ndogu. Bu ñu waxee maam Cheikh Fall wax Baye Fall yi. Tey seen doxe ñuy doxe ñi nii ñëpp ngi leen ci roy. Si joxe ndogu, muy Tijaan, muy Xaadir, muy Laayeen, ñu ñëpp foo tourné ñu ngi joxe ay ndogu, ñu def ay social, di woo ñii di leen jox. Loolu ñu ko royee si maam Cheikh Fall.
Macha Allah.
Kon loolu nekk gëm si nekk ak ndigal li ak dëgg gëm dëggu moom waral loolu. Ndax wolof dafa wax ne lu dëgg du yàgg.
Wallaahi.
Te maam Cheikh Fall bi ko dee def léegi yàgg na lool.
Wallaahi.
Ñëpp ko si roy. Da nga gis ñoo xam ne du ñu ay musulman sax di joxe ay ndogu. Man gis naa, teg naa si ba ñoo xam ni du ñu ay musulman, du ñu ay di joxe ay ndogu.
bari na ci, Bari na ci.
Kon képp ku koy def si maam Cheikh Fall nga ko jëlee.
Wallaahi, wallaahi.
Te maam Yonent bi saa wax ne ku woor bu ngoon jot nga jox ko mu ndogu. Loolu yiw gi kenn mënu koo natt.
Tabaarkalla.
Amul daytal.
Macha Allah, waxtaan wi neex na lool. Waaye nag mel na ni waxtu wi moo nu tàmbalee xooj. Waaw, mi ngi noonu. Waxtaan wi neex na lool, tubaarkalla. Xam naa ne sama gars yi ci ginnaaw sax ñoom mel na ne ñu ngi kii. Waaw, ñoom Lamine ak gars yooyu, ñoom mel na ne waxtu yi ma waxee yow, waxtaan wi dugg na leen lool ba fañ toog. Waaw, ñoo ngi koy yëg, ñoo ngi koy yëg bu baax a baax. Xam naa ne dañu def rek moom moo di damay bàyyi sëñ Malick, sëñ Malick Gueye yëkkati ay xasida, bu ko defee ñu mën a yëkkati li nga xamante ni moom moo di jotaay bi. Waaye sëñ Mbaye, waxtaan wi macha Allah, njàng waxtaan wi neex na. Waaye itam sëñ Malick, njàng mi wax dëgg fa nekk sunu borom kawe na sunu njort. Waaw, maam Cheikh Fall ji nag moom xam naa ne moom faaw mën a yow ñu dugg ci pet, bu ko defee nga kiiwal ma ko, nga ma koy dee, wala bu ko defee ma misaal rek nga vocal ma ko. Waaw, ma koy cons.
Waaw, loolu mën naa ne dama ci amul sago.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax. Ma bàyyi la nga tëj jotaay bi ak li nga xamante ne bi moo tax. Waaye laataa loolu damay ñëw ci sëñ Mbay, balaa ngaa tàggatoo, maanaam waxtaan bi ngay waxtaan, ana lan mooy origine yi? Da ngay xëy rek bëgg ko, wala da nga gis am ñu ci ne nga xemmem leen, am xemmem te fi nekk ci, wala Sëñ Tuubaa ci boppam moo la neex nga koy waxtaanee?
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa moom boo nekkee si ay mbiram lépp moo koy doxal.
Waaw.
Sëñ Tuubaa Waaw, murit, yoonu murit boo ci nekkee doo am leen loo xam ne nii yow yaa koy maanaam yaa maanaam yow lay soog, sëñ bi lay soog.
mooy doxal mooy. Moo koy présider.
Sëñ Tuubaa mooy tam mooy kii, mooy lépp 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 si loo xam la nekk.
Leadership la de.
Te dafa waxoon ne damaa jaamu Yàlla ba mu fayee ma leen. Dama jaamu Yàlla ba mu fayee ma leen, man dama leen moom. Nee na bu ngeen jaamu woon Yàlla ba faatu, ma jël seen ak jaamu Yàlla teg ñu yóbbu leen jahannama, du mujjee it fenn.
Waaw.
Damaa jaamu Yàlla ba mu fayee ma leen. Ñun Sëñ Tuubaa dañoo moom. Boo gisee boobu Aliou gàtt boo waxee diw danoo moom, ñoom naan dañoo bokkaale, dañoo nang, waaye loolu ñàkk dégg-dégg la rek.
Waaw.
Ndax nu duñ bokkaale. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne katabtu wa kulli faa raxa zan ba waa sirk wa xablu stara rabbi la si baxtoo tarka mu xadimatul am daax. Nee na bokkaale ak bàkkaar Yàlla moo ma ko fegal, mun naa ko ma àndal. Kon Sëñ Tuubaa xamul koy bokkaale, du ànd ak koy bokkaale. Waaye Sëñ Tuubaa bëgg gën ko bëgg ak di gëstu di dox si moom rek moo ñu yóbbu si, moo ñu si yóbbu. Te man damaa nekkoon koo xam ne ay sama tout tànk, maanaam ay jamono, maanaam dama mënoon gis kuy wax si Sëñ Tuubaa da ko soro noonu, maanaam loolu moo ko mosaan def rek, maanaam moo ko mosaan gis rek, maanaam naa si maanaam moom yóbbu si lu bëree bëree bëri. Ba léeg-léeg sax damay toog, affaire day xaw a xorom, day xaw a xorom si man daal. Waaye sant rek.
Sëñ bi la.
Waaw, sant rek, day xaw a xorom si man daal, waaw.
Sëñ bi la.
Jotaay bi Yàlla nekk loo xam ne jotaay bu Yàlla gërëm lay doon. Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor.
Amiin.
Ñu fekk ay koori koori koor. Ñu dema dema dem ba am ay njaboot yu barkeel yu koy def. Liggéey bi nekk loo xam ne ni maanaam Sëñ Tuubaa barkeel ko. Maanaam Boustan TV ñu jég ko si télé yu mag a mag a mag yi. Saawaan baan di ñaanal mbokku taalibe yëpp. Sunu koor gi suñu borom nangul nu ko.
Amiin.
Musiba yi ak balaay suñu borom fegal nu ko si barke borom Touba Mbàkke, si barke Maam Sëñ Fall. Yow tamit di la ñaanal bu baax.
Macha Allah.
Ndax borom baax nga.
Kenn du yow.
Neex ngaa toogal, neex ngaa toogal.
Kenn du yow.
Dégg daaj la, da nga bëgg maam Cheikh. Maam Cheikh boo bëgg da ngay dégg daaj.
Moom kay.
Waaw, sëñ Malick moom borom baax la Moom Macha Allah, moom suñu mbokkum taalibe la.
moom. Moom kilifa la.
Incha Allah.
Kilifa la, macha Allah. Suñu rek ñu bàyyi la nga tëj jotaay bi.
Udxuli basayta naduri maxaafatan Ladallaahi maktubun dawaaman wala xarwa wuduhul iba sayta naduri maxaafatan ladallaahi maktubun dawaaman wala xarwa wujuhul xidaaturan ila xayri yansana walam yanxuni man yaa sidul xarba wal aqwa wiqaayatu baaxin lam yasal xayra xaabisi hamatni kama taxmil lasi xalbo yaxwa walo ji fi isnin xafiisin lasi lahu bila zirkati kulli kafa man wazawa waayto xulo man toos liwal xalba man hada yaromo huda billah isama fa wasafwa hasil abiyata man fiza adxalahu laahu tabaraka wa taala fi izni lazi man daxala fi xinajaawa min azabi wa min xadabi xatan haza albaytu awalun fil xufraani li sunubi jamiixi watbatul bidri wa mulaawa zamanin amni wa safaayi wa bayti salisun fil xuruujin min alsakki ila alyaqini wa ansiraful makaari abadan wa baytu salisun fi najaatun bi taxlimu bi anna allaha xatala saytaana xaili hasi xasidati xad saara kulla saytaanan xaayifan minu lisaalika wal yuqas amin wal yuqas ma lam yuqal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin barke Cheikh Khadim, amiin amiin. Yàlla sunu borom nangu ñaan. Macha Allah, njàng mi neex na, am na solo, kawe na, waaye itam bari na li nga xamante ne bi moom moo di yitte. En tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne bi moom moo di disponibilité bi. Kontaan nañu loolu, wax dëgg fa neex Yàlla, amuñu sa fay. Dimanche ñëpp xam nañu ne bés la boo xamante ne bi bu nu baaxoo noppalu la, ñu woo leen ngeen bàyyi seen lépp. Te yow sax jàpp naa ne yaa ci gën a kii, ndax da nga fanaan ci ay programme, ñëw xëyaat ñëwaat ci li nga xamante ne bi moom moo di ci waxtaan wi di émission bi de. En tout cas ñu jaajëfal bu baax a baax, ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo ñi nga xamante ne bi ñoo nekk di la suivre actuellement.
Macha Allah, mbokk yi Boustane TV, nga ànd ak mbégtewaat bu baax. Xam naa kàddu yi moom, li jëriñ wax Cheikh Ibrahima Fall, daa mel ni kàddu yooyu dañoo jàpp ba amaana liñ ci bëggoon a sànni yëpp day kawe fi ñun.
ci ndeysaan Wallaahi.
Xanaa di ànd ak mbégte bu baax, waaye di siyaare waat sama waa kuréelu Sarsara ànd yaatal liggéeyal Cheikhul Khadim. Muy kuréelu Sarsara boo xam ni dañuy ànd di dem fee ca Sarsara.
Sarsara, waaw, ndeysaan.
Bi nga tuddee Cheikh Sidiya Baba, sama xel ser na lool.
Ndeysaan, macha Allah.
Boo demee ca këram ga, da ngay xam ni Sëñ Tuubaa amul nawle. Waaw, maanaam moom 28 togg ci bisu màggalu Sarsara gi, 28 togg lay togg ci kër gi.
Yu bokkul.
Waaw, yu bokkul.
28 plats yu bokk ci gàttal foofu day moom looyee ni xanaa.
Comme arafi Touba la. Moom loolu lay
28.
Wala njaxate njaxate Barkalla.
Lu ne la ñuy def. Ak sekkeen yi ak jaween yi.
Ndeysaan.
Waaw.
Foofu dañuy togg ay laax bi sax.
Ndeysaan.
Ay ragu tufe, gileem, gànnaar ak gileem, ku ne xam na ko.
Waaw.
Maanaam dañuy togg ba duñ xam lu ñu togg.
Ba pare Sëñ Tuubaa nee na Inna lazina Sarsara xasadu ziyaarati faaruxu.
Lu ne la ñuy def. Waaw. Ndeysaan.
Nee na képp koo xam ne jaayante nga fii fekk ma Sarsara.
Xam naa.
Ne ay bakkaar dañ na si yow.
Macha Allah, alhamdulilah. Xam naa buñ ma ko mayee.
Waaw.
Dama Sarsara jooju maa ngi ci woo ñëpp.
Waaw.
Ndax ñun ñu ngi ci lu mat 9 ans ñu ciy dem.
Bismillah.
Incha Allah.
Di ko taxawee njàngum xasaay bi ci ndigalu Sëñ Muntaxa Mbàkke. Waaye Cheikh Sidi Muxtaar, sëñ Sidi Muxtaar mi nga xam ni doomu sëñ Murtala Mbàkke la. Góor Yàlla moom moo nekk foofu.
Ndeysaan.
Sarsara tombeek le 25 avril.
25 incha Allah.
Kon le 20 dañuy départ fii.
Macha Allah, incha Allah.
Di ziaraat Serigne Bassirou Amar. Moom bi may génn rek moom mi ngi tàmbalee suivre émission bi.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Ndax man fu ma jëm rek.
Waaw.
Ñooñu dañuy safoo.
Dañuy safoo.
Fa ma jëm.
Fa nga jëm, ndeysaan.
Macha Allah.
Rawatina nag waa Bustaan. Bustaan TV dama leen di béggewaat bu baax ndax Serigne Saliou, Serigne Saliou moo tax. Xam nga boo xool vidéo bi di gis jëmmi Serigne Saliou, Cheikh Saliou.
Ndeysaan. Waaw, Serigne Saliou. Ndeysaan.
Loolu day am fu mu la yóbbu.
Wallaahi.
Nga xam ni ñii nga xam ne ñooy filmer ak man mi di jàng, ñun ñi kenn amagu ci 40 ans. Waaye ci ndimbalu Serigne Saliou rek. Ci li ñuy doxalee nii.
Wallaahi.
Muy rafet.
Ndeysaan.
Yàlla na ci dajeeg tawfeexi Serigne bi.
Amiin. Amiin, barke Cheikhul Khadim.
Barke Khadim. Yàlla nangul ñu suñuy koor.
Amiin. Amiin.
Fii ñu koy defee. Serigne bi muy def ko muy bokk ci Boukhatoul Moubarak.
Amiin, amiin.
Te am nañ ci yaakaar ndax xasida yi lañ fi jooyal ak mbindum Serigne bi. Kon jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Lamine Gueye. Kon dégg ngeen ko, mi ngeen ci woo foofu ca Sarsara le 26 ah.
Waaw.
Le 26 incha Allah, le 26 avril prochain. Le 20 lan la wax ni moom mooy départ bi.
Le 20.
Waaw.
Le 20 le départ bi.
Le 20 mooy départ bi, waaw. Le 25 moom mooy jour màggalu li nga xamante ne bi moom moo di Sarsara. Moom si Lamine Gueye xasida mi ngi ci woo ñëpp, di ko jaajëfal également ci disponibilité bi, waaye itam di ko jaajëfal aussi ci li nga xamante ne bi moom moo di woyof te xam nga ne ñun ay ndongo lañ te yéen ay kilifa yi. Waaw, ñu woo leen ngir amal yéen ay waxtaan, ngeen bàyyi seen yitte, bàyyi seen kër, bàyyi seen lépp, ñëw rek ngir mën ñoo jàppale ci li nga xamante ne bi moom moo di liggéey bi di Boustane ca Kanam TV. Yow itam Serigne Mbaye Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, nga nekk koo xamante ne bi jàpp naa ne sa xam-xam ak say xalaat màcc na jëme ci mbooleem yi nga xamante ne bi moom la ñuy bëgg di waxtaan saa su ne, waaye itam
Li mu bëggoon wax sax mënu ko wax.
Wallaahi Moo ko xoj.
Des na lu bari. Des na lu bari.
Dañ ko amaat beneen émission incha Allah.
Danoo gippe rek moom.
Mu ngi noonu, yéen ñaar ñëpp moom tubaarkàlla.
Waaw,
Boole leen day kii, waaw, day neex. Waaw, te dañuy maanaam buñ demee ba commencé programme yi nga xamante ne bi ay direct lay doon, dañuy mën a toog du waxtaan plus de 2 heures de temps, te bu boobaa ay plateau spécial lay doon. Te incha Allah comme que yéen a fi nekkoon démb, incha Allah suba bu leneen amee tamit, bu neexee Yàlla, yéen war ci kër gi. Ngeen, waaw, ngeen sànni ci, voilà, ngeen sànni ci ñaan rek. Jaajëfal bu baax a baax yow itam Serigne Mbaye Ndiaye ci waxtaan wi, waaye itam macha Allah xam-xam bi kawe na. Yàlla sunu borom gën a yokk li nga xamante ne bi moom moo di xam-xam bi, waaye itam gën a wéral li nga xamante ne bi moo di baat bi. Xam naa ne diggante Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh moom, foo ko yàgg waxtaanee moom, foofu moom dana bëri lu fa toj. Xam naa ne sa waay moom bu ko bàyyi woon ci kanam tuuti rek, ñu ko liggéey ci Maam Cheikh moom, mu xaw a yàq fii.
Maam Cheikh mooy xorom si.
Ndeysaan, mi ngi noonu, mënut a ñàkk.
Moom ko bëggul doo am
En tout cas macha Allah, en tout cas waxtaan wi neex na loolu. Di leen jaajëfal ñi nga xamante ne bi ñoo nekkoon ci technique bi, Serigne Amsatou Diakhaté ak ki nga xamante ne bi moom moo di Lamine, waaye itam di jaajëfal le PDG Modou, Serigne Modou Touré, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom aussi ci jàppandal gi nga xamante ne bi ñu ko jàppandal liggéey bi, waaye itam di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy baaxoo di suivre, waaye itam di taataane li nga xamante ne bi moo di ay xibaar ci seen këru bopp gi di BCK TV, Boustane ca Kanam TV. Wax naa ko tout à l'heure bi ñuy door li nga xamante ne bi moo di waxtaan wi, yéen a ngi woon ci seen émission li nga xamante ne bi moo di débat actualité Ramadan, ñu koy amal semaine bu nekk ci li nga xamante ne moo di weeru koor wi. Semaine bi ñu weesu nag ñu ngi koy tuub, booba mel na ne dañoo xawoon am jafe-jafe ci li nga xamante ne bi moo di ci ki ñu invité woon, maanaam dañu ko xawoon li nga xamante ne moo di faussé. En tout cas ñu ngi koy tuubaat bu baax baax, li yëpp rek bëgg lu leen neex la. Incha Allah daañu def lu nu mën ak lu mënul di leen toppal li nga xamante ne bi moom moo di seen ay bëgg-bëgg, yéen ñi nga xam ne yéen ay communauté bu li nga xamante ne moo di BCK TV. En tout cas ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di bëgg nag bu baax a baax ci safoo gi nga xamante ne bi yéen ñu koy safoo. Wax naa ko sànq, bi mooy suñu deuxième numéro ci li nga xamante ne bi moom moo di débat actualité Ramadan ci fi nga xamante ne bi moom moo di Boustane Ci Kanam TV. Restez branchés sur Boustane Ci Kanam. Jërë ngeen jëf.